Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. L'Observateur daal nay dikk ñun nag ci fermeture d'entreprise. Kon nag victime yi njëkk yi nga xam ni ñoom pression fiscale bi moo dal seen kaw. Entreprise paris sportif bi nga xam ne mooy Premier Bet Sénégal daal nañuy yëgle na daañu fas yéene tëj li nga xam ne mooy seeni buntu nag, seeni entreprise, le 31 juillet bii ñu nekk laa la wax de. Te dara waral ko nag lu dul nag pression fiscale gu tar gu métti gi nga xam ni moo waral nag entreprise bi nga xam ne mooy paris sportif bi di Premier Bet Sénégal. Yëgle kaay bi ñu xamal nii kon kay ñi nga xam ne ñooy daanee seen doole Premier Bet Sénégal ñu ngi si guddi gu bët setagul de. Waaw, waaye gis nga ab benn expert fiscal daal di yëkkate ay kàddoom si L'Observateur ne waaye loo si mënta dégg, gis nga ñoom liggéeykatu Premier Bet Sénégal yi ñoo warul nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy agneau du sacrifice de. Maanaam gaa ñi dañu leen a tayle te lii du yoon. L'Observateur daal di dikkal ñu na si ab escroquerie visa bi nga xam ni moo waraloon nag ñu daal di teg loxo ki nga xam ni moom mooy Lac de Guiers mbër. Yëgle kaay bi daal lay dikkal ñu nag si lu nekk si libération li nga xam ni mooy moom Lac de Guiers de, ndax ndiki démb nag lañ ko mujjee fa bàyyi nag. Waaye Lac de Guiers gannaaw bañ ko libéré daal di yëkkati ay kàddam gu njëkk talam njëkk a wax tey njëkk a def kay mooy jéggalu tey baalu ñëpp àq de. L'Indépendant yéen kaay bi nañ ku ñu war a jéggalu tey baalu ko àq kay moom mooy Doura Baldé nekkoon fi njiitum LONASE. Yëgle kaay bi ne gis nga gannaaw nag bañ ko doon tuumale si mbirum marché gré à gré ya, Doura Baldé fi mu ne nii daal nay wéddi lépp rek tey indi ay leeral, ndax ginnaaw si ab benn texte bi nga xam nañ koo fësaloon si page Facebook am moom ancien DG bu LONASE bi, kon nag mu ngay solda ay comptam rek, ndax Doura Baldé fi mu ne nii daal nay tegge nag lépp loo xam ne ay tuuma la te ñu daal di koy tegoon si ndoddam, jëmale ko nag si gestion bi nga xam ni noonee nag la yore woon LONASE. Waaye nag mu ngay avertir ñi nga xam ne ñoom ñoo koy xeex de. L'exclusif yéen a kaay daal di dikkal ñun nag si ki nga xam ne mooy ex DG bu LONASE Doura Baldé. Yéeg la kaay bi xam ne kon kay document ya daal nay seetal wecc nag ki nga xam ne mooy ex DG bu LONASE. Ma ne la yéeg la kaay bi ne un Doura Baldé soft et zen. Waaw, set wecc nag, kenn mënu koo taqal tey tuumal si marché gré à gré yi nga xam ne ma ne la gars yi dañ ko see tuumaloon. Doura Baldé ne amul benn marché boo xam ni ma ne la dañ koo livré li nga xam ne sama magistère amul laa la wax. Te gars yi dañoo waxoon ab benn marché gré à gré boo xam ne koppar gi 29 milliards 637 millions 300 mille francs CFA la de. Loolu yëpp dama ne la ay tuuma kese la, dara amu si laa la wax. Walf Quotidien ne ko gis nga li am kay mooy te ñu war see wax mooy mbëkk gu métti gii, yokkute immigration clandestine bi pour lan la. Yéeg la kaay bi ne kon kay yëf yi ma ngay dooraat, yëf yi ngay tàmbali waar rek doo comprendre sax. Dama ne gis nga si benn semaine kott nag lu ëpp si 500 candidats nag daal la ñeen di intercepté si waaxu Sénégal yi. Te gis nga boo mooy tiwulee yëf yi dina gën a yokkute fii ak octobre gi ñu jëm rek. Waa baax na, nañ si bañ a wax rek. Tribune yéene kaay bi daal di dikk ak ñun nag si kàddu yi nga xam ne Birahim Seck daal na koy yëkkati jëmale ko nag si publication rapport bu IGE, inspection générale d'État. Yéene kaay bi ne gis nga moom Birahim Seck na mu ngay fustiger maanaam la yéex bi nga xam ne moom président de la République Diomaye daal na koy yéex si lan lay xaar nag wala ngir ñu fësal li nga xam ne muy rapport IGE bi. Waa lii lan moo ko waral? Birahim Seck nag la muy kaas kay fi mu ne nii mooy ñu jublu nag si ni mu gën a gaayee mooy rapport IGE ba rek. Tribune yéene kaay bi daal di dikk ak ñun nag si Lac de Guiers mbër bi nga xam ne mbirum visa nag moo taxoon ñu daal di koy jàpp teg ko loxo. Yégle kaay bi nag gis nga gannaaw ba mu génnee 54 millions yi ba noppi nag mu daal di koy fay teg ko si table bi. Kon koy moom Lac de Guiers fi mu ne nii mujjee naa am li nga xam ne mooy liberté tey ñibbi këram. Looloy dëgg. Coowalu immigration irrégulière bii buñ si waxul lambaay dina ñaaw de. L'Indépendant yéene kaay bi dañu xamal ni gis nga ndiki démb lu toll nag si 209 migrants, 209, est-ce que la ñu teg loxo nag sa waaxu Ndar yere Saint-Louis la xewee. Wala la gaañu 209 la ñu seetal lii yàpp a fees del ci ab benn gaal nag ngir jubal ji fi nga xam ne mooy Barça wala Barça. Waaye fi mu ne ni ba bëggee dégg dëgg marine nationale ñooy ay jàmbaar. Man na la budul toon ñoom lambaay ñaaw. Journal Le Quotidien ne ko gis nga loolu dëgg la, ndax gaañi sa Ndar lañu déparé woon de, te seeni lim ëpp na li nga xam ne mooy 200 candidats, waaye ñu ngi leen intercepté nag sa duwaanu ñani foofu la ñu jàppee nag. Lii baax na rek, yéeme na te doy na waar de. Lu yéeme te doy waar, Source A Quotidien daal nañu koy nittalil. Yéegle kaay bi ñu xam ne nii gis nga semaine tragique nag doy waar, semaine bu métti bu tàng jër la ñu nemmeeku sa duwaanu Thiès ak Butu. Yéegle kaay bi ñu xamal nii ñeent si ay ndaw jot nañu faatu ñàkk seen bakkan nii rek. Mën na la si benn semaine bi ñu génn nii de. Source A Quotidien ne ko gis nga ñaari tout tànk ñoom dañoo faf lab nag si benn fosse boo xam ne sa duwaanu Thiès la xewee de. Inna lillahi, seetal lii. Yéegle kaay bi ne gis nga yeneen ñaari corps sans vie, ay néew la ñu de la ñu fekk nag sa rizière Butut yi, ñu faatu ñàkk seen bakkan comme ça nii rek te kenn xamul lu mu fa demee. Yéegle kaay bi ne gis nga fin de semaine bii, semaine yu tragique yu métti yu tàng jër ma la sa diggante ak Thiès ak Butut, ndax ñi siy faatu fi mu ne nii doo sax comprendre. Gis nga faatu gu métti gii si réew mii, yàlla na Yàlla dolli jàmm si réew mi rek, ndax saay boo yeewoo ñu ne la am na ku faatu fii mbaa am na ku faatu fele, lii métti na. Bon week-end à tous, ba altine jàmm incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information. Information? Waaw. Xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor. Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.